يسر لنا العيش والأرزاق خالصة وادم البرى يا حميد يا الله.
Ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag, fépp foo leen mën di nekk, da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV, bës cloche notification bi, di aimer vidéo bi et puis di ko partager. Jërë ngeen jëf.
Su ko defee ñu continuer ci programme bi ba tey. Dañoo bëgg rek, dafa am koo xam ne moom moo fi teewal ñiy politique yëpp biir Mbour, mooy Toumani Sidibé. Donc mu nekk moom it koo xam ne ndaw lu bëgg Mbour la, jàmbaar la, mais nit ku bëgg Mbour la. Su ko defee moom it mu ngi ci biir jotaay bi, bëgg nañ koy jox kàddu mu sànni kàddu, bu paree rek ñu def direct ci Seexu Tijaan yi, ndax dañoo bañ temps bi gën a gudd. Toumani Sidibé, ñu ngi lay siyaare bu baax, ñu ngi lay wax dalal ak jàmm, di wax ne waaw, di wax ne Cheikh Issa Sall jaar na fi démb, moom it ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Jaar na fi démb ci guddi, jaar fi nag heure jaarin bu baax a baax ci jaar yi, ndax heure bi fi Cheikh Issa Sall jaar démb, heure boobu dafa tolloog suuf si dafa sedd, waaye heure bi nga xam ne Cheikh Issa Sall jaar na fi dafa tombé kër buntu kër gi bëriwutoon nit. Waaw, mu mel ni Cheikh Issa jaar na fi ci ni ngeen ko xamee, ci fu muy jaar na mu fay jaare. Cheikh Issa jaar na ci suñ kër fii ci ni ngeen xamee, ci fépp fu mu jaar rek na mu fay jaare. Donc jaar na fi am lu fi bàyyi, lam fi bàyyi nag duur luñ mën a wax ca kaw. Waaw, waaye Cheikh Issa daal xam na lu fi bàyyi. Kon Cheikh Issa Sall ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom it yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla yëkkati ko, lépp loo xam ne mu koy bëgg yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngay ñaan Yàlla Macky Sall, Yàlla jox Issa Sall mu jiite Mbuur gii. Macky Sall, bu fekkee bëgg nga askanu Mbuur, man nag xaalis dama ko dafa xaw a jege, dafa ma xaw a jege, moo tax maanaam ngeen bañ maa jàppal dara, xaalis dafa maa xaw a jege. C'est Macky Sall, su fekkee ne bëgg nga département Mbour, ñu ngi lay wax nga jox ko Issa Sall. Man moom laay gis de, à part Toumani mii moom laay gis, Toumani mii moom laa gis ak Issa Sall, te Toumani du candidat. Kon nag Macky Sall, maa ngi lay wax sa waay boo pare nag ma daggal vidéo bi, damaa bëgg mu yàq. Macky Sall, maa ngi lay wax ne na nga jox Issa Sall département Mbour su fekkee bëgg nga waa Mbour. Koo leen koo ko joxe du mujj fenn, dañooy dem léeg-léeg ñu defal ñu juróom ñu ay xeer ba mu yàgg oto yi jaar fi, poussière bi xaw ñooy rey, bu ñu demee ba mu yàgg ñu sottil ñu ndox, dégg nga jaar sax man ngay daanu, boo dëgërut man ngay damm damet damet ba mu jeex. Macky Sall, joxal Issa yëf yi, Issa mi daan dekkal way dee yi, joxaat ko nag Mbour mu dekkal way dee yi, parce que tali yi dañoo dee, Mbour koom-koom bi dafa dee, Mbour wala seen koom-koom dunduñ ci bokk, Mbour gisuñu dara. Kon nag Macky Sall, xool ñu fii, joxal Issa Sall Mbour, buñ la ko waxaat nag, lii lañ am comme liñ lay wax. Su ko defee ñu ngi ñaanal ci Issa, Yàlla na ko Yàlla dox Mbour mu seere Mbour. Feeg nag fi may jaar ak man mu fay jaar ak man, maa ngi wéy da wax, bu noppee nag ma noppi, parce que man kenn moomu. Li gën a wér mooy joxal ñu Issa Sall Mbour, boo wëlbati ko defal Issa Sall ministère, moo gën ci ñun kurun moom nag. Kon nag maa ngi lay wax Macky Sall na joxal Issa Sall Mbour, boo ko déggee boo ko dégg te danga ko dégg nag saa waay daggal ma vidéo bi. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla loolu, Yàlla Yàlla dimbale, Yàlla Yàlla taxaw képp koo xam ne yaa ngi xalaat na damay politique, man damay politicien la, xaalisu politique lañ ma ngéntee, kon loolu mëntu ñàkk ci man. Maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla, di sàkku seen ñaan, di wax ne ñu jox Toumani.
يسر لنا العيش والأرزاق خالصة وادم البرى يا حميد يا الله.
Ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag, fépp foo leen mën di nekk, da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV, bës cloche notification bi, di aimer vidéo bi et puis di ko partager. Jërë ngeen jëf.